Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salam xamoon ko ak dem si Yàlla Thione Seck aussi. Ngeen amoon ay yan relation ngeen amoon?
Waaw, Thione Ballago Seck dafa nekkoon sama mag, nekk sama nijaay, nekk sama baay. Nekk nit koo xam ni li ma impressionné woon ci moom mooy dëggoom. Nekk aussi un incompris. Nekk nit ku bëgg diine. Nekk nit koo xam ne aussi ci samay début daf maa gëmoon. Parce que bi ma nekkee Dakar di jouer ci ay boîte yu ndaw, moo njëkk a osé jox ma boîte bu mag muy Penc Mi. Et li ci gën a garaaw mooy keroog ba ñuy ubbi Penc Mi, man mii maa ko ubbi. Te ay rakkam nekkoon fi dàq maa way fop, ëppoon ma mbooloo fop. Mais mu yëkkati Penc Mi jox ma, ma ubbi ko. Donc mu doon koo xam ni génn àddunaam ndéemte dañuy nangu dogalu Yàlla, lu ma bett la te lu ma metti la quoi.
Ñu ñëwaat ci jour bés boobu ñuy annoncé génn àdduna, fu mu la fekkoon?
Waaw, mooy Dakar la ma fekk, mais lu ma bett la.
Lu la bett.
Lu ma bett parce que yàggul woon lool.
Bi nga ko yëgee yaa ngi waaw.
Defoon naa émission ak moom, maag El Hadj Ndiaye ñoo àndoon këram daal di def émission. Et vraiment émission bi c'était vraiment émouvant. Ma xëy ñun ma Thione génn àdduna. Lu metti la woon quoi, lu méttee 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 métti.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment jour boobu moom lu metti moom mënu ma ko sax wax quoi.
Mënoo ko wax.
Waaw.
Lan moo la gën a marqué si Thione, loo moo xam ne boo ñu koy nettali, loo xam ne jaar-jaar la boo mës a loo mës a def ak moom wala dara loo xam ne tey mën nga ñu ko nettali mu nekk lu émouvant?
Mais lu bëri na, mais dama ciy wax benn rek, benn anecdote. Dama toog di jouer Madison, boobu rakk ji Kéba mu ngi ci sama orchestre di ma aw. Ma toog ba ay 23h30, sama téléphone sonné, muy Thione Seck. Ma ne waaye mbaa li jàmm la? Ay waay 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 waay, lu ma defati waay? Parce que gannaaw la woon xam ne ah xoolal loo def day jël téléphone am. Ah yow dégg naa xam nga. Donc dafa nekkoon sama tuteur quoi en fait. Mu ne ma yow tey yaa ngi Madison? Man quoi, mu ne ma tey dama lay seet si. Man ko nga ni lan?
Ndeysaan.
Te Thione mu ah man day musuma dégg soirée bu mu dem.
Man ba ci man mii musuma ko dégg ci benn soirée ci boîte ne Thione Seck la.
Waaw waaw. Donc ma jékki-jékki mu ñëw sama soirée. Ñëw sama soirée woy ak man huit morceaux, huit.
Huit morceaux sur scène.
Barke Sëñ Bamba. Ci ngeen déggee sax après son yi circulé na, nee na Salam enregistré lii. Man ko maa ngi koy enregistré, mu ne ma non non, demal studio nga enregistré ko. Ci la waxee ndekete Madison nii la neexee, ah daal di vraiment vraiment.
Ok, mooy période bi ngay joué Madison. Je me rappelle très bien.
Waaw kay, waaw loolu moom je me rappelle plus.
Ban année la encore sax? Madison, Madison.
Je me rappelle plus.
Ouais.
Non, doo mën a xam parce que Salam fu mu tëgg dafa bëri la.
Waaw, mais période ji ngay gën a joué Madison, est-ce que du woon ay
Non, ya man fépp laa doon joué, dama doon joué presque 5 à 6 fois dans la semaine.
Si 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 si, je me rappelle très bien.
Su ma tëggee Alizé, damay tëgg Sayal, dem Madison.
Mais période boobu mooy période Guana ou bien?
Non non, avant, bien avant Guana.
Avant Guana, ok.
Waaw, bien avant Guana.
D'accord, ok.
Waaw, ay Bidéo Pikine, Ravin, tu vois. Donc je bougeais beaucoup Dakar, fu boîte am rek gars yi daan may woo parce que temps boobu mbalax mi taroon na, soirée sénégalaise yi vraiment dëkk bi am xaalis.
D'accord.
Ah donc ci noonu daal la ñëwee soirée ndeysaan Thione Seck, pour ne pas génn ci kii boobu.
Donc loolu daf la marqué quoi ci moom.
Ah mais loolu lu rëy la.
Lu rëy la moom, bien sûr.
Ah ah
Est-ce que morceau yooyu yaa ngi koy yor ba léegi?
ah bien sûr. Mais et puis loolu ñëpp yor nañ ko.
Ay archives la quoi.
Rajo yi ñëpp a koy teg.
Si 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 si.
Ñëpp a koy teg. Ñëpp a koy teg.
Donc Thione, loolu mooy li nga xam ne moo la gën a marqué ci moom. Tey jii nii boo xool à travers Thione, y a son fils Wally Seck, mu nekk koo xam ne jël na relève bi ci li nga xam ne mooy Raam Daan. Tey sa relation ak Wally, parce que gis nañu 2STV bi mu fa ñëwee fekk la fa, am na témoignage bu mu def ci yow. Ñu gis Salam ay rangooñam tuuru. Lu waral loolu?
Oui, bon, Wally booy boo xam ne il est reconnaissant, fàttewul démb, ndax ñëpp fàttaliku nan woyu papaam bi nga xam ne moom laa jël muy chauffeur bi woy ko ak moom, bokk na ci ay débéem. Musuma fàtte lu muy def lu ne woo daf ma ci woo, bu muy ñëw Bercy gis nga daf ma cee woo événement bu muy def. Et puis sama doom la, dama doon ànd ak baayam. Baayam bëgg ma, nekkoon sama conseiller.
Yàlla moom bàyyam, te laataa Yàlla moom bàyyam, am naa moom relation yoo xam ne ay relation yu sincère la. Ma koy ñaak rek di ko jox conseil na gën a dëgër, ndax dafa amaat ñaari cër: cëru bàyyam Thione Seck ak cëru boppam moom. Et muy nekk koo xam ne nag sagu musicien sénégalais, sagu musique sénégalaise la. Waaw, vraiment il a porté haut le drapeau. Nit ko am jom la, nit ku baax la, te il a vraiment beaucoup progressé sur ce qu'il fait. Nit ku bëgg ba pare, il a un très grand cœur. Waly, man li ko papa waxoon rek, xolam moom moom rek la ko Yàlla may.
Moom la ko Yàlla
Te it ma koy xamal ne ko loolu bu mu ci jóg, ndax loolu mooy gàllaajam.
D'accord.
Waaw.
Tey bu ñu nee Wally Seck, ñii ne mën na wëy, ñii ne mënul wëy. Salam Diallo nekk ku xam musique, ku jàppale booy yu bari. Tey yow loolu lan nga ciy wax?
Waaw.
Mën na wala mënul?
Bamba Mooy li ma la doon wax rek. Man bëgguma dugg ci ay cas, parce que xam nga toog fi naan ay Wally mën na way wala ay waa Maali mën a way, loolu waxu ku daanu ci saret la. Ndax ku dem ba téye la musique sénégalaise pendant des années, nekk fi mag ñi, xale yi, ñëpp bëgg ko, donc kooku cuune mënu ko. Nan waxante dëgg rek te Yàlla Mais Wally dafa nit doomu Thione Seck bu mënul woy, dañ ko war a rendi.
Kon mën na. Xam nga lu tax Man ma posé la question, man ku ko yàgg suivre la aussi, te dama xam ne yow da nga xam musique. Tey su ma la laajee ci Pape Diouf, ci Sidi Diop, ci Wally Seck, ci Assane Ndiaye, ci ku mu mënti doon rek, ba ci Youssou Ndour, je sais que Salam mën na ci wax lu bare.
Wallaay ndeysaan.
Te man dama ko moom Wally par exemple, Dôme de Paris laa toog, ma ne man na ma doog a nangu ne mën na. Moo tax mu bëggoon xam aussi sa impression.
Wally Seck Wally Seck fait partie des plus grands chanteurs du Sénégal.
Dinaa ñëw ci keneen ak keneen.
Et si je suis pas autoritaire, je dirais de l'Afrique.
De l'Afrique, d'accord. Une très belle témoignage venant de Salam Diallo. Tey dañuy jàll ci ñeneen ñi, la musique sénégalaise, les jeunes talents. Je pense que am na lu bare bare loo ci mën a wax. Tey jeunes talents yi, gis nañ ne y a beaucoup de concurrence. Tey loolu Salam bu ci joxe son point de vue am, lan lay wax?
Waaw, concurrence lu baax la, dafay insister à la personne de mieux travailler. Parce que bu la wóoree ni sa nawle day def lii, nga bañ mu raw la, da ngay gën a parfaire sa bopp. Mais nag na nga ko teg ci yoon, bu mu am xuloo, bu mu am xeex. Man mii seen bàyyi de, nekk seen mag ak seen nijaay, kenn mësuma dégg Salam Diallo ak diw wala diw ak diw, te yàqaluma dara. Ba tey bu dee sama dërëm sax maa ngi koy mos. Mucc ku rafet ku ko bëgg a am, sa carrière day set.
Allahu hasbi li diini hasbi Allahu.
Aksil ak jàmm fii ci Pikine Texaco, fi jàkkaarloo immeuble Mor Yombale, fekk si fi soxna Seynabou Gueye alias Bijou, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, voyante bu mag bi nga xam ne dafay seet ci xeetu seet yu bare bare, lu toll ci 25 seet. Benn seet boo ci bëgg mu daal di la ciy seetal, te bu mu la seetal ba bàyyi nga jàpp ne boobu la. Nee naa la ak soxna Seynabou Gueye Bijou mile, la voyance ça sera autrement. Mani la yow mi nga xam ne dangaa amee jafe-jafe ci wàllu cat, rab, def def nekk ci yow, ñu def ci yow liggéey, dangaa bëgg ay këyit, dangaa bëgg sëyi, dangaa bëgg ubbiku, sa wërsëg yaatu, da nga bëgg a tàqalikook lépp lu lay tëj ak lu lay yàqal, ñëwal nga jokkook moom, mu daal di lay sang ci tuuram ya mu amee, lépp dañ ci sa yaram bi le. Jokkool ak moom gaaw ci 78 122 07 97, 78 122 07 97. Xam-xam day yaatu lool te baax, xam-xam itam dafay leer, te soxna Seynabou Gueye ca Pikine Texaco, ku ko fekk ji xam ne moom rek la, moom kott la, moom dong la. Moo tax ma ni la, la voyance autrement avec soxna Seynabou Gueye.
Dun munibun hasbi Allahu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.